Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Tët tët tët. Mi ngi noonu mbokki Jàmmarloo TV fii ci Kër Massar. Il est 23 heures, ginnaaw bi mu tawee taw bu yàgg bi nga xamante ni commencé woon na 19 heures et quelque, muy taw ba 22 heures et quelque, ba 23 heures jot. Taw bi ba tey ñoo ngi continuer di taw. Gis ngeen ko fii ci Kër Massar la, Grand Médine. Doy na waar. Actuellement 23 heures presque léegi mu jot. En tout cas lii ñu ngi lancé appel gouvernement Sénégal, Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko, ñu ñëw xool fi nga xamante ni mooy Kër Massar, Cité Sotrac ak Grand Médine. Inondation yi bari na fi trop, ñu jàppaleñ ci wàllu pavage ak tari karo yi ak wàllu canalisation surtout. Gis nga taxi bi, canalisation surtout. Yaa ngi ci doodaan bi de, ndànk rek. Waaw. Ndeysaan, gis nga ko, da ngay yeb client mu fekk la ci yoon bi. Doy na waar en tout cas. Gis ngeen ko, Kër Massar, Grand Médine. Mi ngi noonu Kër Massar, Grand Médine, ginnaaw bi mu tawee depuis 19 heures ba 22 heures, inondation bu doy waar fii ci Kër Massar. Léegi-léegi waaw. Gis ngeen ko mbokki Kër Massar, Grand Médine, inondation bu doy waar moo fi nekk. Di interpellé Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko, ñu ñëw taxawu ndaw Kër Massar yi. Waaw, fii de xaw na wàññeeku, daa mel ni sax. Gis nga ko, 85 bi mooy jàll noonu. Inondation bi foo ko natt weesu na ko fii ci Kër Massar, Grand Médine, jàpp Sotorak, Alaaji Paate. Seet biir kër yëpp ndox la. Gis nga kër gee nga jàkkaar lool, fii ay saaku lañ fi teg. En tout cas doy na waar. 23 heures à Kër Massar.
Di sàkku si gouvernement bi ñu ñëw defar Kër Massar canalisation, Grand Médine, Sotrac, Alaaji Paate ak li wër Kër Massar yëpp. Gis nga lii yëpp problème mu assainissement la. Jël ndox mi. Waa kër yi dañoo ñàkk ñàkk ngacc ngacc bay bëgg a dee, vraiment metti na trop. Gis ngeen ko fii ñuy wax ak yéen, poste courant baa ngi nii te dafa jege ndox mi. En tout cas mu nekk lu doy waar fii ci Kër Massar, Sotrac, Grand Médine. Inondation bi foo ko natt weesu na ko. Li wër kër yi yëpp ndox maa ngi seen biir kër gi. Di lancer appel gouvernement Sénégal, Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko, ñu ñëw defar assainissement Kër Massar. Waaw, dugal fi canalisation bu am solo, bu am doole. En tout cas fii yëpp ndox la, Kër Massar, Sotrac, Grand Médine. Nit ñee ngi jël seeni bagage di toxu ngir inondation. Gis nga ko, kii day déménager wu noonu, këram moo am ndox. Il est 23 heures à Kër Massar, cité Sotrac, Grand Médine. Jàmmaarloo TV, Ndiaga Star ngeen di am ci waxukaay bi. En tout cas mu nekk lu doy waar, fii yëpp ndox la, fii yëpp ndox la. Gis nga ko, lii lépp ndox la. Kër yële ngay seen yëpp ndox mi dafa dugg ci biir kër yi. En tout cas mu nekk lu doy waar. Gis ngeen ko mbokki Jàmmaarloo TV, ñi ngi Kër Massar, cité Castor Sotrac, inondation bu doy waar. Ginnaaw bi mu tawee sànq ba noppi, ay 19 heures la taw ba 22 heures. Fi ñuy wax ak yéen presque 23 heures léegi mu jot. Inondation bu doy waar fii ci Kër Massar. Terrain yi moo nekk nii, gis nga ko, parking yi fépp ndox la. Mi ngi noonu, mercredi le 25 septembre, Jàmmaarloo TV ñëw tey fii ci Kër Massar, Grand Médine ak Sotrac. Gis ngeen ko, lii ngeen di seen yëpp ndox la. Actuellement il est 23 heures moins ci Jàmmaarloo TV. Gis ngeen ko, inondation bu doy waar mu ñëw nangu garage yi, nangu terrain yi. Gis nga ko, Sotrac moo nekk noonu, Grand Médine gis ngeen ko, terrain bi moo nekk nii, terrain bi moo nekk nii, lépp lépp ndox la. Te terrain bi pour sport la. Soo duggee ci biir ruqaat yi fépp ndox la. Gis nga fële ngeen di seen na la te lumière yi nekk fa. Fii mooy tali bi nga xamante ni mooy tali central bi dox ci diggante Grand Médine ak Sotrac, mais ndox mi fi mu nekk nii nangu na ko. Fan yee passé defoon nañ leen ci vidéo. En tout cas doy na waar quoi. Gis ngeen ko, marché baa ngi nii, bii mooy marché fi nga xamante ni mooy cité Sotrac. Biir marché bi yëpp ndox la. Ñi ngi interpellé gouvernement Sénégal. Gis ngeen ko, mi ngi noonu, tali Kër Massar bi vraiment ndox mi nangu na ko pour l'instant. Fii yëpp ndox la. Gis nga ko, lumière ba la ngeen di seen, tali bi moo tàllal ba foofu, mais actuellement ndox mi nangu na ko ba benn oto mënatu fee jaar, muy oto bu mag muy oto bu ndaw. Kër Massar, cité Castor Sotrac, Grand Médine, Alaaji Paate, Maam Joor, li ko wër lépp ndox la. Waa Sotrac moom yàgg nañoo jooy canalisation, mais gisaguñ fi état. Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko, gouvernement Sénégal ñi yor wàllu inondation bi nañ ñëw taxaw waa Kër Massar, rawatina cité Castor Sotrac, ñu ñëw defar inondation bi, dugal fi ay pavage, dugal fi ay canalisation, surtout canalisation, ndax wàllum assainissement daf fee manqué. Ñu xool fële, gis nga ko, gis nga ko, benn oto jaaru fi, benn oto jaaru fi, ndax ndox mi nangu na fépp. Mais Mame Bara Mais Kër Massar fii, Sotrac, Grand Médine, lii jot na gouvernement bi ñëw defal fi li nga xam ne mooy canalisation.
Dafa guddi. Ndiaga, lii guddi sax nga ko jël, mais bu suba boo ko jëloon bëccëg moom.
Ci lay gën a garaaw.
Waaw, day doy waar quoi.
Laa ilaaha illallah.
Gisoo Oto yi la biis yi sax mën nangootuñ ñëw nii.
Gis nga biis yi ñoo taxaw na le.
Mënuñu fi aw.
Waaw, te bi mu daan taw.
Waaw.
Biis yi daan nañ fi jaar.
Oto yi ndaw yi ñu daan am problème, mais actuellement bii seeg oto yi ndaw yëpp kenn mënatu fee jaar.
Fii kay dex la léegi rek.
Mais pendant lii ñaataat la commencé def nii?
Fii kay yàgg na bàyyi.
Am na ñu bëri ne ma depuis 5 ans wala ëpp na ko. Non.
Gisoo biis bële ne la, gisoo?
Biis bële waaye mooy lumière bële nanguwul ñëw.
Fii dex la léegi de, dex.
Mais léegi biis yi fan la ñu war a jaar pour yóbbu nit ñi? Kon c'est loolu problème la.
Waaw.
En tout cas mbokki Jàmmaarloo TV, muy lu doy waar. Andiloon naa leen vidéo bi, mais bii dafa gën a doy waar. Te li ci gën a doy waar mooy poste courant bi soriwul dara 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 ndox mi. Risque la, wóorul. Poto lampe yaa ngi ci biir ndox yi, ay fil courant, lu nekk mën na cee xew. En tout cas ñi ngi interpellé Bassirou Diomaye, ñi ngi interpellé Ousmane Sonko, ñu ñëw defar assainissement Kër Massar, rawatina cité Sotrac. Ñu dugal fi li nga xamante ni moom mooy canalisation bu am solo diggante Sotrac, Grand Médine, Alaaji Paate, ah diggante boobu yëpp dafay am ndox, Arafat, rawatina Sotrac. Sotrac moom ñoo gën a souffrir li nga xamante ni moom mooy inondation bi am fii di Kër Massar. Te ñoom tout le temps li ñuy jooy baara mooy canalisation yi day dugg mais du yegg si diggante Grand Médine ak fi nga xamante ni mooy cité Castor Sotrac. Mu nekk loo xam ne ah.
Waaw, war nañ geesu waa Sotrac de.
War nañ leen geesu vraiment.
Waaw, vraiment.
Ah, xoolal ndox mi ni muy dawee brëx rëx rëx.
Taxawoon ci lampe bi sax ngay gën a gis kii.
Ngay gën nañ dem ne baara, ndax lii dafa jot ñu fésal ko, ndax xam nga gouvernement bi dañuy seetaan Jàmmarloo TV. Te ci ndox mi laa dugg tey xuus. Gis ngeen ko ni ñu leen ko wanee ci Grand Médine, noonu lañ leen ko wanee ci cité Sotrac. Gis nga ko bis bi, waaw. Mais biir Grand Médine foofu ñu bëree bëri seen kër yi dafa am ndox. Sànq maa ngi leen romb ñu ngàcc ak biir Sotrac, kër yi yëpp am ndox. Gis nga bis bi ma nga nële, daf ñu xaw a sori nag, mais mooy tourner nële nële di dëppaat. Amoon na yéene jàll, mais ndox mi wax dëgg Yàlla bu fi duggee xam na ne du dem. Ah, te gis nga poste courant bi mi ngi nii. Poste courant bi moo nekk na la ngeen di seen, soriwul dara dara ndox mi. Yooyu yëpp ay risque la. Gis nga ko, poto lampe yi dajaloo ci biir ndox mi yëpp. Ah, poto lampe bi fi ñu sampee yëpp ndox mi da koo wër. Te xale yi dañ fiy jàll, nit ñi fi la ñuy teggee fas yi. Gis nga leen, souvent nga dégg ñu ni la benn fas décédé na ci ndox mi baara, ndax courant bi moom moo ko laal. Xam nga bàyyi ma moom xamul dara. Dèjà fi ñu ko gaare nii rek moom ndox mi jege na ko. Te Yàlla ji mi ngi commencé waat di taw, ndox mi mën na gën a bari ba jege ki nga xamante ni ah moom mooy fas bi. En tout cas doy na waar mbokki Jàmmaarloo TV, waaye woy leen di abonné, di partager lépp lu jëm ci wàllu information rek, dinañ leen ko dëgtal fii ci Jàmmaarloo TV. Ngeen ci ànd ak seen xarit, seen doom day Ndiaga Sarr. Abonné leen te partager, ndax lu mel nii dañ ko war di partager, président jot si ah ak ay jegeñaalem ngir mën a saafara inondation bi am biir Kër Massar, rawatina cité Castor Sotrac. Ñoom soxla nañ trop trop tali karo pabaas yi, soxla nañ ko trop, soxla nañ li nga xamante ni tamit moom mooy canalisation vraiment, ndax nekk na loo xamante ni lu am am solo la. En tout cas doy na waar.
Foofu kon amul ay jaaxleeg yooyu comme Sénégal bi xam te ni gars yi.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.